Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Vidéo bi dama si bëgg maximum de partage ak cœur yi ngeen bës ko, parce que ça me tient à cœur. Tey dama am naxaru xol bu metti ci injustice bu metti bi nga xam ne teg nañ ko ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, ndax juge bi jël na dogalam gannaaw bi procureur sàkkoo ne nañu yóbbu Ousmane Sonko chambre criminelle àtte ko. Juge bi def li ñuy wax ordonnance de renvoi, ne Ousmane Sonko nañ ko yóbbu ñu àtte ko. Àtte boobu nag fan lay amee? Ci ëttu àttekaay bi nga xam ne moom la ñuy wax chambre criminelle. Chambre criminelle ëttu àttekaay bu mag la boo xam ne détenu buñ jox këyit ne fa lañ lay àttee, say mbokk, sëriñ bu ñu xam dinañ ko seet. Yow détenu bi, boo tëddee doo nelaw, ndax ëttu àttekaay boobu dañ ne jëf yi gën a ñaaw lañ fay àttee. Te buñ leen di àtte, gendarme yi ñoo leen di escorter indi leen tribunal. Buñ leen di àtte, gendarme yi ñooy taxaw yor seen fital. Léegi ndax Ousmane Sonko dina dem kaso wala du dem kaso? Ousmane Sonko mën nañ ko sax bañ a yóbbu kaso, ndax ñoom boo xoolee seen jubluwaay du dëgg-dëgg sax yóbbu ko kaso. Mën nañ ko bàyyi nii rek, mais dañ ne bu audience bi, veille audience bi, Ousmane Sonko dafa war a ñëw ci greffe chambre criminelle, mu présenté wu foofu noonu, moom ak ay avocat am, ci greffe chambre criminelle mu présenté wu foofu. Bu loolu amul, ki nga xam ne mooy président chambre criminelle moom bu jugé nécessaire ne ah, ki ñuy tuumal nii, man dama gis ne foog ñu yóbbu ko kaso pour dëgg feeñ, boobaa président chambre criminelle dafay bind kayit ñu jàpp nit ki yóbbu ko kaso, après door ko indi ci audience bi. Kon loolu moom mooy xew. Audience bi nag bu amee, juge benn juge mooy toog, ñaari juge séq ko ñooy bëkk néegam. Greffier ba tooge na le, procureur bi tooge na le. Procureur mooy waa nguur. Ay avocat Ousmane Sonko taxaw, Adji Sarr taxaw. Ñu laaj Adji Sarr mu nettali. Bu paree ñu laaj Ousmane Sonko. Léegi juge yi laaj ak tontu dog seen diggante nag juge yi. Après buñ paree ñu jox avocat yi kenn ku nekk kàddu nga layool sa client. Après nag ñu ne décision bi jour nangam la ñuy joxe décision bi. Mais bu ñu xoolee ba si biir, ñoom dafa mel ni yóbbu Ousmane Sonko kaso sax xalaatuñ ko, parce xam nañ ne danger la, parce que dofuñu, am nañ ay renseignements, sondé nañ terrain bi. Donc dinañ ko defee si façon boo xam ne dañuy bañ deret tuuru, parce que deret tuuru gënul kenn. Léegi dañ koy bàyyi ba veille bi ñu notifier que këyit ne que da ngay ñëw chambre criminelle suba ñu àtte la. Léegi bu demee ñu ne que teg nañ la daanu un mois sursis wala tëj nañ la weeru kaso, ndax ñëpp xam nañ ne dossier bi kenn mënu ko si tëj yóbbu ko si kaso. Loolu moo waxoon démb laa waxaatee, warul woon yegg si wi. Dossier bi non lieu lañu waroon def, warul woon sa ñëw jugement dossier bi. Mais pour des raisons politiques, jaay doole, bëgg neewal doole nit, bëgg xaawi suturaam si kanamu àdduna, lii dara jaru ko ci àdduna, dafa ñaaw ci démocratie Sénégal. Léegi buñ ko dóoree peine bu ndaw, léegi bu ko defee foofu constitutionnaliste yi, code électoral, ñu naan mën na nekk candidat, mënul nekk, comme ni ñu def Khalifa Sall. Def nañ ko Karim Wade, coow jibul. Def nañ ko Khalifa Sall, coow jibul. Def nañ ko keneen ak keneen, coow jibul. Léegi ñu xool ndax dina jàll ak Ousmane Sonko. Loolu rek mooy seen jubluwaay, maanaam pour gàkkal ko, teg loo xam ne daal loi bi danaan kii teg nañ ci moom ay daan, du mën a nekk. Pour ngeen comprendre, looluy jubluwaay bi dëgg. Mais man sama jàngat en tant que expert, en tant que chroniqueur, maanaam seen jubluwaay nekkul yóbbu ko kaso, parce que xam nañ ne buñ ko yóbboo kaso dëkk bi mën na yëngatu. Léegi dañ naan duñ ko yóbbu kaso, nañ ko yóbbu rek audience bi. Buñ ne suba la audience bi, ñu woo ko ci greffe bi mu présenté wu, ñu yóbbu ko audience. Buñ ko jugé pare, ñu dóor ko sursis wala ñu dóor ko condamnation benn weer, gàkkal casier judiciaire am. Bu ko defee du mën a présenté wu. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ bëgg ci mbir yi, te ñun jàngat boobu lañ si mën a def. Ñun nag ñu assumer suñu position ci combat bi. Li tax mooy man injustice moo ma daloon, ma dem kaso, ñu bàyyi ma bi ma amee 6 weer, ñu fàtte ma fa ba ma am 2 ans 10 jours. Loolu moo waral ma taxaw la ASRED di dimbali képp ku caabi féete ginnaaw ak képp ku ñuy néewal doole. Te Ousmane Sonko benn tànkam mi ngi kaso, benn mi ngi si biti, moom la ñuy woowee détenu à ciel ouvert. Bu loolu weesoo, problème am Mame Mbaye Niang, ñaata nit ñoo génne si télé bi tuumal Mame Mbaye Niang te mosu leen plainte? Ñaata doomu aadama, ñaata journaliste, ñaata politicien ñoo génne tuumal Mame Mbaye Niang? Léegi Mame Mbaye Niang tànn ci benn doomu aadama muy Ousmane Sonko. Yéen a ngi gis fi ñu jëm. Donc réew mi doy na war. Cheikh Yérim sama grand la, naw naa xam-xamam par dañ koy déglu, mais Cheikh Yérim Seck ku ma bett la, Ku ma bett la Cheikh Yérim, ndax Cheikh Yérim li ñu tuumal Ousmane Sonko viol, bañ ko génnee, ñëpp ko sotle woon, muy jooy. Man dem naa ba kaso ba fekk fa camp pénal Liberté 6, mu jeex tak sonn be fu ne mu proclamé fa innocence am. Kon Cheikh Yérim bu ko xooloon ci boppam rek, war na xam tuuma bi ñu tuumal Ousmane Sonko ci ay fen, ci ay tappale, ni mu diisee ci waxu benn xale bu jigéen rek boo xam ne fondewul fen. Professeur yi ma ci waxtaanal, université Harvard, université de Sorbonne, université Cheikh Anta Diop, ñoom ñëpp dañ ne dossier médical fu mu ñëw ne nit ki deful dara, nit kooku dañ ko war a bàyyi mu ñibbi këram. Bu dossier médical ne moo def, ñu jël yóbbu kaso. Boroom xam-xam yi ma ci waxtaanal ci àdduna yëpp par dossier bi, man ak Pape Ndiaye bu nekk Walfadjri, kenn ëpp ñu ci xam-xam. Ba ñuy li ñu xam ci dossier bañ ciy wax, ñu bëri waxuñu si, te boobu ba léegi ñi ngi ko topp, xam ci lu bëri. Mu nekk un dossier purement politique. Ndax lii nguur jar na ko? Président Macky Sall na ñëw à de meilleurs sentiments, xam ne injustice tegu woon na ci kawam, ñu néewal ko dooleem, opposition bi xeeb ko, mu gàddu mer gàddoom ba Yàlla ne moom laay def président. Nga yore réew 12 at, mais loolu doy na sëkk. Ñu jox la budget, jox la ay garde corps, jox la avion, jox la oto, jox la ay généraux, jox la lépp, jox la doole ji. Foo ñëw, bu ñëpp toogee, boo ne salaamaaleykum, ñëpp jug may la nga toog. Cër boobu, cër du ko gën a kawe. Nga nekk représentant Yàlla si kaw suuf. Président, dellul à de meilleurs sentiments. Nga xam ne say vrai ennemi tey, boo leen doon seet, mooy ñi ngay yeewu di leen gis si palais bi chaque jour, ñooy say vrai ennemi. Bu ñu demee ci panel yi, ci collègue yi, di waxtaan ci kaw, ñu di leen dégg. Bu ñu ñëwee si palais bi ne la président nii wala na la. Président, président, delloowal sa xel. Président de la République, sa responsabilité la, yow yaa njaboote ñëpp. Mais li ñu bëgg a teg Ousmane Sonko de rafetul ci deru démocratie, rafetul ci réewu Sénégal, rafetul ci dégg-dégg. Te Ousmane Sonko am na suñu soutien, parce que détenu la boo xam ne benn tànkam mi ngi kaso, benn mu ngi ci biti. Te li ñu ko bëgg a def nii, vraiment kenn mënu ko rafetlu, kenn mënu ko. Maa ngi ciy interpeller tous les organismes de défense des droits humains yi ne ci réew mi yëpp, ñu àddu si, sëriñ si, bonne volonté yi, képp ku si mën a wax nang si wax, nang si wax. Communauté internationale ñëpp ñu ngi leen di interpeller, ndax li ñu ko bëgg moom mooy homme politique bi gën a souffrir ci mbirum politique 1960 ba léegi. Ousmane Sonko moo gën a souffrir ci mbiru politique. Li ñu ko teg, kenn mësu ko teg benn homme politique. Injustice yàgg na ci réew mi de. Blondin, nan la ko Senghor defoon ba mu dee ci kaso bi, ñu ne dafa xaru, tombam ay gendarme di ko garder 1968. Papam nekk médecin, bëgg a récupérer corps bi, ñu ne ko doo ko récupérer. Injustice yàgg na ci réew mi. Accident yu métti yi, malheur yi di am, injustice rek moo ko waral. Moo tax Yàlla mer di wàcc mbugalam ak meram ci ñun. Te bu ñu tuubul dellu suñu borom, rectifier suñuy erreur, mbir yi dafay gën a metti. Li ñu teg Ousmane Sonko, c'est injuste, c'est injuste. Li ñu teg Ousmane Sonko lii dafa ñaaw. Ñu bëgg la dénigrer ci kanamu àdduna, bëgg xawi sa sutura pour des raisons purement politiques. Ñuy fowe ay institutions de la République à des fins politiques. Policiers yi sonn, gendarme yi sonn, ñu leen di jëfandikoo à des fins politiques. Ñaata nit a dee ci mbiru Ousmane Sonko, Adji Sarr? Adji Sarr, li mu wax daaw ak li mu wax ren dafa ute. Preuve yi génn yëpp dafa setal Ousmane Sonko. Nan la fi viol amee? Lan la ñuy atte chambre criminelle? Dëkk bi nañ am courage yu waxante dëgg. Man lekkuma dërëmu kenn. Ku ma mën a vaar nang ma vaar. Lekkuma xaalisu kenn. Moo tax je suis à l'aise man si li may wax. Kenn xojuma, sama gémmiñ diisul par loguma dërëmu kenn, et j'en assume l'entière responsabilité si lépp loo xam ne wax naa ko.